Maanaam bi ngay diw ba pare takk ko.
Waaw, moom ngay diw ba pare takk ko pendant une heure de temps, nga raxas, nga dégg lum def.
Waaw, léegi man xam lu ma jaaxal ci takk bi. Takk bi mooy maanaam da ngay ut da boo kii ba pare, boo ko utilisé ba pare, da nga jël benn buum takk ko.
Mbuus mbuus ngay jël mbuus, benn sachet ngay jël, moom maanaam mbuusu glace yi rek ngay jël takk ko pour mu bañ a sit. Mën nga ko bañ a takk sax, bu la neexee bañ koo takk, mais xam nga boo ko takkul.
Comme maanaam tey mën ngaa jël tey film yi rek.
Waaw, merci.
Comme genre film yi rek quoi.
Papier film yi, merci beaucoup. Papier film yi rek ngay jël nga diw ko ci, parce que boo miel day tuuru, xam nga miel dafay siit, liquide la. Looloo tax nga koy takk pour mu mën a jëf def effet, mu jàpp comme ça.
Waaw.
Su paree nga tekki raxas. Yow soo paree tekki raxas rek ba mu set, da ngay dégg tenk yow. Bu la neexee une heure de temps, bu la neexee 30 minutes, ça dépend de toi rek.
Waa léegi kañ ngay tekki?
Mais takk ko daal ba nga xam ne sant doo boo ko takkee doo yëg dara, du am lu lay metti, du am benn douleur.
Ah, maanaam da nga koy takk takk bu oyof rek.
Waaw, da ngay takk, waa takk bu oyof rek.
Takk bu oyof.
Boo safee saw nga dem ci douche bi summi ko, saw raxas ba mu set, nga dem tëdd rek. Mais jour boobu, parce que dama ci am benn client boo xam ne daf ko def ci mois de Ramadan bi. Léegi moom ma ne ko: est-ce que di nga sekk ak madame tey? Mu ne ma waaw. Ma ne ko: ah, lii dafa efficace de, boo ko defee day fekk soxna si mu d'accord. Mu ne ma ah, ma ne ko demul Casamance? Mu ne ma non non, demul Casamance. Ma explique ko ni mu koy defee yépp. Nee na bi mu ko defee nag, jabar ji guddee wàcc ñëw ne ko damaa sonn. Nee na ba bët set, ba jour ba midi, guddi ba midi ci suba gi, nee na kooram sax dafa yàqu, affaire bi dafa taxaw rek te woo wàcc, parce que jabar ji daf ne ko man damaa feebar, sama bopp day métti.
Day commencé. Non, xaaral, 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 xaaral.
Waaw.
Gaan bi moo ko diwoo ba set
Moo ko diwoo ci guddi gi pour jotee ak soxnaam.
ci guddi gi.
Bi mu tegee loxo soxna si, soxna si ne ko sama bopp dafay metti.
Waaw.
Léegi nag nu muy def?
Waaw.
Xam nga comme moom dafa bëgg jigéen, bëgg jabaram tamit, mënu ko forcer.
Non, defal nag, man dama bëgg xam maanaam diggante bi mu nga ne diggante bi mu jugee kan la wàcc.
Ca midi xëy na wooru weer wooru koor gi. Ma ne ko xanaa dangaa def lu bari? Mu ne ma damaa diw rek, ni nga ma ko waxee laa defee. Ma ne ko li nga sëyut ak soxna si nag moo tax. Ay waaw wow, soo dem ndawee efficace ak a garaaw.
Lii de efficace na xanaa. Waaye yow man te ma laa dimbali ci moodu moodu Espagne yi ma ni yooyu rek la ci wàllum góor ak jigéen yooyu kese la.
Lii dafa waaw. Waa am na ay lubrifiant, am na ay xatal, am na ay neexal, ay nemmale ak ay dogale du genre, parce que ah waaw.
Xatal boobu wuy ma ni yow am na ay ji sa aqulaay taala jigéen ñiy ñëw.
Nga de am na. Bien sûr, bien sûr, c'est que aussi damay coacher aussi, coaching laa damay coacher ñi nga xam ne dañu am problème ci seen wàllum sëy, muy ku góor ki muy ku jigéen ki.
Waaw, ma ne parce que am na jigéen ñuy ñëw di la laaj.
Dama leen coacher ci côté boobu, ñoom dañu may jël privé, ma waxtaan ak ñoom. Déjà damay arranger aussi ay sëy yu tas ak du genre ñu am problème, parce que ñu bari dañuy ñëw def consultation. Consultation bi 10 000 la, bu dee góor 10 000 la, bu dee jigéen 5000 la. Waaw.
Waa léegi wuy ma ne ñëwal ma ci kii bi, am na ay xale yu jigéen yu ñëw ci yow di la laaj.
Si si, mais léegi dama ko arrêté jaay, parce que xatal bi samay mbokk laa koy jaay ak ñu ma xam ak ku ko xam.
Xatal.
Maanaam yow boo ñëwee ne ma Diva jaay ma xatal, ma jaay la, fekk na yow xam nga ko. Mais ku ko xamul duma ko jaay, parce que temps yi xam nga problème yi ñuy dugal ci kanam, problème yi dafee bari.
Jabar yi moodu moodu yi ñoo ëpp li nga koy utiliser.
Waa gaa moom waaw. Gaa bugguma parce que
Wax naa ci ba sonn. Boo xamee ni sa jabar bu la maanaam sa jëkkër bu la woowee ñu la temps damay ñëw wala ginnaaw suba damay ñëw, nga dem jëndi xatal.
Si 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 am naa ci ay cas yi cas, vraiment vraiment. Man des fois duma leen comprendre, ñu ne xam nga dañoo bëgg gën a kiiwal affaire bi rek. Mais bon, man damay xam, mais damay naan pat rek, damay jaay rek après tout.
Waa léegi waa léegi yow ci wàllum kii boobu, xatal boobu noonu. Waaw, léegi xatal boobu day nekk loo xam ni day continuer wala?
Non, du continuer quand même, du continuer, parce que xatal bi li tax tamit moom mu efficace, dama ci amoon benn client boo xam ne ndeysaan sama xarit la. Dama ko jaay xatal bi ne ko soo demee benn ngay def, parce que dafa efficace, parce que xatal bi aussi produit naturel la.
Waaw.
Bu njëkk ba maam yi moom lañ daan fajee góom. Góom boo amee góom, boo ko ci diwee góom bi day fermé wu, moom dalay fermé, day tëj. Léegi benn genre xeer la nii rek soo ko ci.
Mbaadu kii, comment dire, am na benn comprimé boo xam ni maanaam ci biir fii dafa jaune, fii rouge, moom lañ tuddee woon tiramisu.
D'accord, mais par contre moom dafa xaw a verte.
Dafa xaw a non, kenn sotti tiramisu noonu la wàccaale.
Mbaa du tiramisu la ciy sotti?
Mali lay jóge, Mali. Mali lay jóge, Mali.
Ah.
Mali lay jóge. Léegi moom dama ne ko defal benn. Moom mu dem def trois parce que bëgg gën a xat. Mais la dame mu bëgg a saw, mënul saw. Ci gynéco la mujjee. Billaay, je te jure. Moo tax lu ma ko jaay nee naa leen lu ma leen wax dee leen ko def.
Laa ilaaha illallaah.
Benn laa ko wax, defal benn, mu def trois pour bëgg a gën a resserré. Ma ne ko benn. Waaw.
Léegi beneen bi ma lay mujjee laaj. Ci wàllum góor. Maanaam góor goo xam ne du yàgg ak jigéen. Yow da nga koy réparé.
Waaw, mbacc mbacc wàcc. Koo koy mbacc mbacc wàcc. Mbacc mbacc wàcc.
Nu mu tudd nga ni? Noo ko tuddee?
Mbacc mbacc wàcc. Ñoo ñooy mbacc mbacc wàcc.
Ah, ok, d'accord.
Ñooñu moom consultation lay laaj. Parce que dama amaale aussi benn sexologue, amaale benn gynéco. Ñoom ñoo may dimbali ci yenn yi nga xamante ne suma produit naturel yi mënu leen faj, ñooñu ñoo ma ciy dimbali.
Ah. Waaw.
Parce que am ñoo xam ne ay cas yu sévère la ñuy am, ñoom mbacc boo leen xoolee sax ñu wàcc, ñoo ñooy mbacc mbacc wàcc.
Ah.
Waaw, dañoo waaw, ñoo jara faj.
Waaw, bari nañ nag, bari nañ. Ñooñoo jar a faj nag.
Ñooñu dañuy def consultation, ñëw consultation.
Ñooñoo jar a faj. Ñooñoo jar a faj.
Suñu mënul ñëw, ma defal leen seeni produit, ma defal leen seeni produit, envoyé leen.
Ah, da nga koy consulter ba pare.
Suñu mënul ñëw, suñu mënee ñëw nag mooy gën. Comme ça ma expliquer leen, ñu xam lu ñu mën a dégg, jël seeni produit ci saa si, en un mois mën nga wér quand même.
Moom day faj. Jigéen ngay yokk, boo doonee góor ngay yokk, am benn mu yóbbu la ñaar, nga am ñaar mu yóbbu la ñett, nga am ñett mu yóbbu la ñeent, yaay bañ.
Ñeent day ëpp. Ñeent moom jigéen ñi dañ lay daw.
Ah.
Ñeent. Ah, fas. Xanaa fas la.
Mënoo yóbbu ba ñeent.
Ñeent moom quand même day ëpp moom. Ñett baax na, ñett ak desit baax na, ñett ñett ngëpp ak lu des baax na.
Ah. Ah, yow
Waaw.
ñett ak lu des. Maanaam genn wàll liibar.
Waaw. Waaw, lii bëra genn wàll.
Liibar.
Waaw.
Ñu war a, voilà, liibar genn wàll liibar.
Très bien. Waaw.
Ci nguuru Diomaye, dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Waaw, mais léegi dinañ ñëw, dinañ ñëw.
D'accord, merci beaucoup. Yàlla na sa jàmm yàgg, yaa ngi.
Ah, 34 ans la am. Yow nga am ñaata?
24.
24. Ah, pourtant ça va, hein.
Ça va kay, plus que ça va sax.
Ouais, pourtant. Mais nag lim la magee bari na de.
Mais loolu moo baax.
Xanaa bi mu la doon doxaan yow boobu da nga nekkoon di raam.
Non, même pas, yàggul.
Fa la xamee, fa la xamee ci réseau bi?
Déedéet, man duma xamante ci réseau yi.
Sa mbokk la?
Sama xaritu mag.
Ah, sa mag moo la ko may.
Non, non, même pas.
Ah, da nga ne sa xarit mag la kay, sa mag moo la ko may.
Waaw, moo tax ñu xamante.
Maanaam sa mag, maanaam moom ma xoolal, maanaam cas bi, maanaam su ma ko comprendre, dafa jaar ci sa grand frère quoi.
Non, non, c'était pas le but en fait, c'était pas le but, c'est juste que moom moo tax ñu xamante, mais nekkul woon ko daf ma ko bëgg may.
Ah ah. Ah. Waaw, mais maanaam moom daf laa gis nopp la, xamul nu muy def, mu jaar ci sa grand frère.
Non, non, même pas. Bi ñuy xamante mosuma gis sax, mosuma dégg.
Dafa ñëw si yow directement? Daa ñëw ci yow directement?
Non, non.
Ah, kon nu mu fa demee noonu?
Waaw, mais dañu xamante à travers sama mag yi, à part ça y a rien.
Waaw, mais damaa bëgg a xam xamante bi nan la ñëwee quoi.
Non, laisse tomber.
Ah.
Non, laisse tomber.
Yow maanaam yow yaa dem ci moom wala moom moo ñëw ci yow?
Kan? Man ma dem ci kan? Non, man.
Yow yaa dem ci moom, wan ko sa bopp pour maanaam doxaan ko quoi yow.
Non, man du ma doxaan góor.
Moom moo ñëw ci yow?
Peut-être.
Ah.
Peut-être.
Mais boy, looy qu'est-ce qu'il y a, lan la boy? Doo wax rek.
Xam ni yow, genre lan nga bëgg xamee exactement? Am naa copain, am naa copain.
Waaye xam naa ne am nga ko, mais dama bëggoon xam maanaam moom naka la ñëwee ci yow.
Mais dañu xamante comme ni ñuy xamante rek.
Loolu kese la.
Connaissance.
Mais genre maanaam bi mu ñëwee, xam nga jigéenu Sénégal dañu bëri tiital, nekkoo fa di wax naan non, pareeguma parce que j'ai pas le temps en ce moment, xam nga yooyu daal dawloo quoi. Parce que am na benn boy fii ak démb, am na benn boy fii ak démb nee na copain am dawloo na ko 10 ans.
Dawloo na ko 10 ans.
Dawloo na maanaam dawloo na waaj 10 ans.
Waaw, xanaa moom bi muy nekk bébé la ko waa ji doon doxaan wala?
Waaw, mais après ñoom ñaar nekk na en relation.
10 ans la ko dawloo.
10 ans la ko dawloo.
Loolu esprit sénégalais la.
Ay yow.
Gis li nga bëgg. Pas la peine de tourner autour du pot, ah, su dee arrangé na la.
Waaw.
Parce que nous on se dit su la góor doxaanee tey nga nangu tey da nga ñàkk fulla, alors que ce n'est pas le cas. Nit ki mën na la doxaan tey.
Waaw, nga nangu tey.
Mu respecté la parce que lii tax mu respecté la, loolu ci yow la koy gisee, pas le fait nga dawloo ko wala nga xaaral, c'est-à-dire non.
Mais yow, est-ce que dañ laa doxaan tey nga nangu tey?
Doxaan ma tey ma nangu tey, on a juste pris le temps de se parler.
Waa léegi yow, lu tax yéen boo leen xamee ne tôt ou tard da ngeen di nangu rek, mais mu leen nangu benn yoon rek?
Waaw, moo tax man la ku nekk ak nu muy dundee, peut-être xel yi moo bokkul, jikko yi bokkul, juste ça. Am na ñoo xam dañuy préférer waxtaan ak yow ba gën a xamante.
Waaw.
La.
Waaw.
Man moom su ma gisee lu ma arrangé, mu gis ni kii arrangé na ma ko, bëgg naa ko, la ma nekk.
Waaw, mais yow ban moment nga nangu yow?
Ban moment laa nangu? Yàggul ah, peut-être ay 2 ou 3 semaines, je pense, 3 semaines.
Ay lan? Ay 3 semaines?
3 semaines.
Maanaam dawloo nga ko trois, maanaam xaaraloo nga ko 3 semaines quoi.
Loolu ma ko def.
Non, c'est pas question dawloo, mais maanaam xaaraloo nga ko 3 semaines. Maanaam xaaraloo nga ko 3 semaines.
Xaarloo ma ko, c'est juste que dañ doon waxtaan rek, histoire de jël suñu temps bañ a yàqal.
Ah yee, da ngeen doon waxtaan quoi. Yeah, mais affaire bi maanaam mbëggeel bi ci kan la ñëwee quoi? Dafa ci waa ji la ñëwee, dafa jékki-jékki rek ñu la franchement?
Ñun ñaar ñëpp.
Dafa ñëwee naturellement.
Ouais, y avait une connexion entre nous.
Genre maanaam yaa ngi wax ak moom téléphone, mais barde nga ko quoi.
Juste faire ça.
Waa mais wax ko, am ngeen projet pour mu takk la?
Bien sûr.
Ah.
Waaw.
Mu ngi lay waaj a takk?
Non, dese naa tuuti nag.
Mais moom pare na moom?
Je pense bien, ah, ci lu mu wax.
Kon tey jii yow maanaam bu doon sëy moom ngay sëy?
Ah bien sûr, pourquoi pas? Su dee moom nga nekkal kay, boo koy sëyal keneen ku dul moom, su dee bëgg nga ko.
Yàlla baax na, yàlla na la ko yàlla may, dégg nga.
Amiin, non non.
Yow xanaa da ngay jaay, da ngay jaay?
Non, jaay lan?
Jaayoo?
Jaay lan? Man étudiante la.
Ah, da ngay jàng. Ba école ngay jànge?
Ci micro.
Mën nga jàng?
Maa ngi jéem.
Deux fois deux?
Quatre.
Un plus zéro?
Un plus zéro égale un.
Un plus zéro égale ñaata?
Égale un.
Un plus zéro égale zéro.
Un plus zéro égale un. Li ma wax leer na de.
Ah, li nga njëkk a wax kay zéro la.
Non, un plus zéro égale un laa wax, na leer.
Quatre nga yokk ci deux ñaata la?
Six.
Quatre nga wàññi ci benn ñaata la?
Trois.
Trois nga wàññi ci benn.
Deux.
Deux nga wàññi ci benn.
Un.
Yokk ci zéro.
Égale un.
Ah, daanu nga.
Daanu ma. Un ba
Daanu nga, maa la gën. Déedéet, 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 non, dama ni la xoolal.
Waxal.
Trois, non, dafa ndànk gars yi, daanu na wala daanuwul? Dama ni la trois nga wàññi ci benn, nga ne ma benn moo ci des, deux.
Non, trois nga wàññi ci benn, deux.
Waaw.
Deux nga wàññi ci benn.
Non, deux nga wàññi ci benn.
Du des benn.
Yokk ci zéro.
Boo si yokkee zéro ñaata lay nekk? Un plus zéro égale un.
Waxoo woon lii de, waxoo woon loolu nag. Da nga ni zéro, da nga ni zéro. Man maa la daaneel, man maa ne la yokk ci zéro, du xool ba xam looy def. Yow da nga ni zéro, boo ci yokkee zéro 10 la.
Ma ni la un.
Non, c'est pas égal à 10, hein. 1 plus 0 égale 1, parce que da nga jël benn dolli woo ci dara, c'est-à-dire 1 plus 0 égale 1.
Ah. Waa léegi 100 100 100 100, yokk ci zéro, dugal ci cinq, laal ci si virgule. Waaw.
100 ma.
100 nga génne zéro, dugal virgule, ñaata la?
100 ma génnee zéro, dugal virgule.
Waaw.
Comment ça, génnee zéro dugal virgule? 100 boo ci génnee zéro égale toujours à 100, hein.
100 nga génne zéro,
Waaw.
dugal virgule.
Virgule fan nga koy dugal?
Xaaral rek, dugal virgule, yokk ci un.
Deux centièmes près wala un centième près?
Waaw.
Te virgule bi foo nga xam dañ koy placé bu baax a baax.
Égal 100,0.
Déjà 100 moins zéro égale toujours à 100 léegi.
Li ma la wax égal 100,0 la.
100,0.
Waaw, baax na, merci, merci beaucoup.